عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell, jaaxle jeex na. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé Bees, yoon wi jëm si xaw ga. Kon waa Télé Bees ak li ko wër, xéewal gàngoog muy restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yi muy bëgg dibiterie, pizzeria, fast food ak ay xar entier wala xaaj, am na itam kilo wala liibar, ay côtelette yu neex, sigo yu amul fenn. Am nañ ay pizza yu doy waar, pizza wala margarita wala chicken wala oriental. Waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote def sa commande, ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee. Waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar, hamburger simple wala royal, wala nga jëm suñu sandwich dootoo ko bàyyi, ay fataayu complète ci njëg yu xéewale nag, ak ay tacos viande wala poulet. Waaye yemunu foofu, ku bëgg añ bu neex set te sell, daw sil gaaw restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Amuñu ci moroom, ndax plat boo bëgg am nañ ko: ceebu jën, maafe, suppu kànja, yaasa wala damada, ak plat Sénégal yëpp. Waaye li ci gën a neex, yu mu am xew, mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire, restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall am nañ service traiteur. Soo leen wootee ñu liggéey Yàlla lu doy waar. Waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi: 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokk jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci wax ak ci jëf. Borom bi tabaraka wa taala day wax ci Alquran: wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunia. Am na ci nit ñi ñoo xam ne day, wala koo xam ne waxam da lay yéem, bu waxee ngay yéemu ca rafetaay ja. Waaye wa yushhidu llah ala ma fi qalbihi, ba noppi day seedaloo Yàlla li nekk ci xolam, di waat Yàlla xam ne li may wax dëgg la, li may wax dëgg la ci man. Te wa huwa aladdul xisaam, te dafa bokk ci ñi la gën a bañ. Su Borom nee na kookee day Yàlla dig na ko sawara. Nit ko am ñaari xar kanam, nit koo xam ne day feeñal mbaax ci kaw, wane ak cofeel ak bëgg, waaye nekkete bu làqatoo wala bu la gisut xolam day tàng jër. Moo tax boroom xam-xam di wax naan ku mel noonu day dajeeg yow ci xar kanamu Omar, maanaam day dajeeg yow di la won ak bëgg akuk dëggu, waaye nekkete xolub Abu Lahab la yor. Maanaam ni Abu Lahab bañe woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la bañee. Mu yor làmmiñu Musaylamatul Kaddaab ci mën a wax lu amut. Loolu nag ku mel noonu day yàqub société, mbooloo mu nekk na nga ko fa génnee. Loolu ku nga koy tuddee mooy munaafiq, koo xam ne li muy wone ci mbaax ci kaw gëmu ko. Moo tax Yàlla di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ida jaaka almunafiquun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Naafiq yi bu ñu ñëwee ci yow naan ñoo ngi seede ne yow Yàllaa la yónni, Yàlla teg ci wallahu yaalamu innaka la rasuluhu, Yàlla day xam ne moom moo la yónni, waaye wallahu yashhadu inna almunafiqina la kadibun. Yàlla seede na ne naafiq yi dañuy fen. Waaw, ñoom wax na dëgg, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàllaa ko yónni. Wa ndax lan moo tax Yàlla wax ne naafiq yi dañuy fen? Mooy yow Yàlla kon li muy woote baax ak ci njub na ko gëm, bu ko gëmul rek mu daal di bokk ci kuréel yi suñu Borom tabaaraka wa taala tuddee naafiq.
Ku mel noonu melokaanam bu ko wóolu mukk boo wax ko sa secret, boo ko waxee sa secret rek da lay weer. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jëppi mere ko, wax ne bokk na ci ñi gën a yées, ñi gën a yées fa Yàlla mooy koo xam ne dafa am ñaari xar kanam. Nit koo xam ne daal dana jàkkaarloo yow dala tagg, dama am ci yow cofeel nangama nangam, te boo ko wanee gannaaw kat li muy teg ci saw der ko na ngay daw. Loolu jikkoom naafiq la. Ku mel noonu boo ko wóolu boo wax ko sa secret mukk, ndax boo ko wóoloo rek sa secret yëpp day feeñ, day sa secret te doo ci xam dara. Ku mel noonu day tasaari fitna ci diggante doomu aadama yi, te foo ko fekk wax lu amut. Am naafiq day mën a wax lu amut. Moo tax Yàlla di leen melal yawma yabaasuhum allahu jamian fa yaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wa yaxsabuuna annahum ala shay. Bu yawmal xiyaamee dañuy waat, te am naafiq foo ko fekk day mën a waat, wallahi alazim, te tur Yàlla yi gën a màgg moom lay jël, billahi alazim, wallahi alazim, billahi alladi laa ilaha illa hu, te fekk li muy wax dara amu ci. Nee na boroom xar kanam, ñaari xar kanam yi day dañu feeñal mbégte ci sa xar kanam teewee, waaye boo ko nee gannaaw mi ngi lay jëw di la xas, lu mu xam ci lu ñaaw mu la koy wax. Moo tax al imaamu Qurtubi di wax ne ku mel noonu lan moo tax Yàlla jéppi ko, maanaam koo xam dafa am melokaanu kàkkatar, fu mu nekk rek nu noonu nu foofu mel noonu lay mel. Ku mel noonu li tax Yàlla jéppi ko mooy dafa am melokaanu naafiq, moo tax am naafiq noonu lay mel. Moo tax waykat bi di wax naan wa ida sadiqu laqiitahu mutamalliqan fa huwa aladuwu wa xaquhu yutajannabu, laa xayra fi wuddi mri'in mutamalliqin xulwu lisaani wa qalbuhu yatalahabu, yalqaaka yaxlifu annahu bika waathiqun wa ida tawaara anka fa huwa alaqrab. Nee na am na ci ñoo xam ne boo dajeek ñoom day Yàlla xam na ne dañ lay won ak cofeel gu tar, làmmiñ wu neex, te nekkate mooy sa noon, nekkate mooy sa noon. Nit koo xam ne da lay won ak cofeel, fekk làmmiñ ba neex lool, mu lay tagg di lay yëkkati, te fekk xol baa ngi tàkk, bu dajeeg yow di waat, ah man de sama soppe nga nangama nangam, te fekk boo ko wanee gannaaw kat moo jiit ñooyam. Ku mel noonu ëpp naa àndal, mi ngi lay gasal ci suuf pex moo xam ne bu sottee sa àddina tukki. Ku mel noonu foo ko fekk boo amee lu baax lum tuuti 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 da koy naqari, bu sañoon naqar rek ngay dëkk ak coono. Moo tax Yàlla di leen melal ci alquran, in tamsaskum xasanatun tasuhum wa in tusibkum sayiatun yafraxu biha. Nit koo xam ne boo amee lu baax lum ndaw ndaw, lum tuuti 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 mu metti ko, waaye nag bis boo feebaree wala ngay jàmbat ak ñàkk, bég na, wane na ak mbégteem. Ku mel noonu foo ko fekk ak waar du dugg ci xolam mukk, boo ko waaree wala di ko laabiire dalay won gannaaw, du nangoo déglu ku koy waar. Moo tax Yàlla di wax ne awala yarawun wala awala tarawna ci beneen njàngin annahum yuftanuuna fi kulli aami marratan aw marratayn thumma la yatubuuna wala hum yadhakkaruun. Koo xam ne boo ko waaree waar wi du dugg, loo wax Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, dalay won gannaaw. Dana dajeek yow wan la ak gëm Yàlla ak baax, waaye bu dajeek moroomam naafiq ñuy wax naan ah diw de moom dama ko doon nax rek, daanaka li ma ko doon wax gëwma ci dara. Moo tax Yàlla di wax naan wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna. Naafiq yi bu ñu dajeek ñi gëm Yàlla dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, waaye wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Diw dama ko doon ñaawal rek, waaye daanaka li ma ko doon wax gëwma ci dara. Loole nag melokaan woowee ku ko am war ngaa tiit ci sa bopp. Ku mel noonu foo ko fekk jàpp na ni ku ñuy waxal rek moom ci la bokk, maanaam jàpp na ni bu ñuy wax Yàlla nee na nangam baaxut, jàpp na ne moom la ñuy waxal, ndax jikkoom ci boppam xam na ne moom baaxut. Yaxsabuuna kulla sayxatin alayhim humul aduwu faxdarhum. Yàlla nee na am naafiq foo ko fekk day mën a waat, te waatam yooyu kat lim ci jublu mooy nga gëm li muy wax. Ittaxadu aymaanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Day mën a waat te tur Yàlla yi gën a màgg moom lay jël, billahi alazim, billahi alladi laa ilaha illa hu. Fa te lim ci jublu mooy gëmal li muy wax, te fekk li muy wax gëmu ci dara. Jikko jooju nag Yàlla musul ci loolu. Allahuma inna nasaluka salaamata wal aafiya wa jamilna bi xusni alxuluq Wa jannibna suu alqawli walfi'l wa ja'alna min almu'minina alsadiqina almukhlisin. Allahuma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell, jaaxle jeex na. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé Bees, yoon wi jëm si xaw ga. Kon waa Télé Bees ak li ko wër, xéewal gàngoog muy restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yi ngeen bëgg dibiterie, pizzeria, fast food ak ay xar entier wala xaaj, am na itam kilo wala liibar, ay côtelette yu neex, sigo yu amul fenn. Am na ay pizza yu doy waar, pizza wala margarita wala chicken wala oriental. Waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote def sa commande, ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee. Waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar, hamburger simple wala royal, wala nga jëm suñu sandwich dootoo ko bàyyi, ay fataayu complète ci njëg yu xéewale nag, ak ay tacos viande wala poulet. Waaye yemunu foofu, ku bëgg añ bu neex set te sell, daw sil gaaw restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Amuñu ci moroom, ndax plat boo bëgg am nañ ko: ceebu jën, maafe, suppu kànja, yaasa wala damada, ak plat Sénégal yëpp. Waaye li ci gën a neex, yu mu am xew, mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire, restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall am nañ service traiteur. Soo leen wootee ñu liggéey Yàlla lu doy waar. Waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi: 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.